Xam nga jooma, am na góor ñoo xam dañoo yoru.
En quelque sorte. Dañoo yoru.
Dañu yoru, nga xam ne yoruñu. Mais lu ñu yor dañuy daw andi la. Ngeen bokk.
Dëgg la.
Kooku nayul, dafa yorut.
Kooku nayul, dafa yoru.
Am na góor ñoo xam ne ñoom dañoo amul. Te xanaa xamoon ni jooma, ma xamala leen, góor gu ci ñeme kër, dawoo ci dara, di dimbali sa soxna, li war ci moom nga di ko def, doo ko ñàkk mukk.
Lu leer.
Xanaa xamoo loolu? Waaye góor goo xamante ni jéemul dara, mënul toog, doo mën, doo am, te doo am loo defal kenn. Da lay dimbali foo toll. Parce que dangaa daw say responsabilité.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne kër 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 yi.
Kër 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 yi.
Ndax kër bu yomboon, Yàlla du ko teg góor. Diis moo tax mu teg ko góor. Jooma, jigéen dañ ko war a yor.
Dëgg la.
Jigéen.
Dëgg.
Te lislaam wax dëkkal dëkkoo. Ñun lu ñu def dañoo neex. Ñun lu ñu am pour def suñu kër yi dañoo neex, mais du force. Du force de.
Dëgg la.
Ku ko ci mën nag def ko. Day gën a taxal diggante, gën a neexal sa diggante sa borom kër. Ndax xam ne que sa jëkkër ji yoru, nga dimbali ko, dara newu ci. Waaye xam nga laa mënta dimbali? Góor gu nay day yàq jigéen.
Lu am solo ngay wax.
Jooma, góor gu nay day yàq jigéen. Dalay pasar pasaree ba nga mel ni dallu carax bu 100 bii bu nu find feer côté gune ñaw la fu ne. Doo lekk, doo naan, daw ba say xef ruus. Sa jëkkër yor li mu yor ni ko ba tag moom toog bu lay jox di naju.
Ay.
Jooma, kooku jot a jox temps bi nag.
Déedéet.
Sama yaay nem si Yàlla gi, Yàlla ko suñu borom yërëm te jéggal ko. Ña nga baalo danaan wax góor gu nay duma ko may jabar.
Dëgg la, day dëgg xol.
Góor gu nay day yàq jigéen.
Day yàq jigéen.
Góor gu nay dalay stressé loo. Góor gu nay day dagg sa xol bi. Jooma, am na kaa bu ma réglé barki dem. Kooku jabar jaa ngi ko toppee di ko ñaan 100 000 francs. Mu lànk ni ko kër gi dañuy xaajoo fay gi.
Ah.
Da ngay fay xaaj, ma fay xaaj. Mooy lu faatu faatu di dund rek.
Faatu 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 yi.
Kooku faatu faatu la. Faatu faatu la, ñoom dee nañ, seen xol yi dafa wadd.
Leer.
Bu jooyee ne wut si ma, man ko yéen a ngi jooy, waaye ñun waa Sénégal newuñu ci jàmm di. Jooma, xoolal, mu gis mu am ko mu versé ne 200 000, fàtte papier ba ca poos ba.
Moom jëkkër ji.
Waaw. Jabar ji fóot tubéy ji gis ko.
Te mu ñaan ko xaalis.
Ci man directement ne ma loo xalaat. Man ko téye ko ba mu ñëw, ngeen ko lii sa poos laa ko fare.
Loolu nga ko digal.
Waaw. Bu ñëwee fii su ma ko kiyee, yow mbooja kii li ma def, eh arrête. Say ba dee tas yëngu te li ngay faj du faju. Gis nga kayit gi, jàng nga, xam nga ki mu ko yónnee, téye ko ba ñëwee nga ko lii dama doon fott gis ko ci. Te mun ci dara, jox la sa kayit war la ginnaaw. Dama ko jox noonu dem sama yoon ba ko waa si.
Du leer.
Jox ko ko dem. Lan moo koy réglé? Man ko jox ko ko rek dem nga xool.
Ne pat.
Ci jox boobu dem.
Lim lekk bari na.
Laal na ci lu ëpp 200, laal na ci lu mat 100 000.
Gis nga.
Ndax ku góor ki nelawutu, lekkul, naanut ndax tiit.
Maa du loolu la ñuy wax boo nee patt patt wan la yoon.
Waaw, damaa bëgg xale yi di maye patt bi des fois.
Da ciy am solo.
Waaw, boo defee benn signe, bu dee lu ñëw nga rek réagir. Chaque jour foofu laay wax ak yow mii doo ma dégg. Réagir bi fitna gi. Réglé wul situation bi. Ku góor ki day miin say wax te dalay yeb, te góor jigéen ju ne pat xam li ngay doxal bala ci biir la gën a ragal.
Lu leer.
Góor say wax bu mu bari ci moom. Moo tax man la ay dóor sax ak i saaga mën ngeen ko bañ a seq. Sans départ ci li ngay doxalee ak moom. Xam ni dangaa dëng ba nelaw ma maye patt bi di def ci yow li war. Bu yàggee boo dee góor dëgg di nga jébbalu. Jooma, foire bi toj na.
Foire tey.
Jigéen ko organisé, ay jigéen rek ko wër. Tubaar fakàlla.
Jom lañ feese.
Barke Seex Ahmadu Bamba. Jooma, jigéen ñi doo nga nekk foire ba di jaay. Jooma, jigéen ñi doo nga dugg ci biir foire bi di jënd. Jooma, jigéen ñi doo nga dugg ci biir foire bi di jënd. Vaisselle yi baax yi ñoo ko jënd, pot de fleur yi baax yi ñoo ko jënd, dara yi baax yi ñoo ko jënd, parfum yi neex yi ñoo ko jënd, cuuraay yi ñoo ko jënd. Te leer na ma ne xaaj bépp ko liggéey ñëw jënd si ko. Kan lañ koy bëggale ji? Seen jëkkër.
Dëgg la.
Kon am nañ jom, ku leen sargal mérité nañ ko. Lu may wax ci ñoom dagan na. Dañoo dem léegi nag ba réew mi, boo demee bay takk jigéen da ngay xool ci moom ndax mën na dara wala ndax yor na. Cas social yëpp a lamb.
Xaaj bépp sëyuñu. Ñi ci sëyoon ba tas, xaaj bépp ngi traîner. Ndax góor ñi soxlaatuñ social. Boobu la jamono yàqu. Ndax jigéen bu yoroon ba di ko jal di tëj ci armoire am, yow góor yaa koy yor. Na nga koy ndaxtaane nag ba seen alal doon benn, ba nga di ko lekk ci moom ndànk, ba jox ko mbëggeel, mu jox la confiance ba nga doy ko. Moytul ma jigéen ju la nopp te yor xaalis. Jooma, moytul ma jigéen ju la bëgg lool te yor xaalis. Mën na ci yow lu ne, moo ci gën a gore góor fuuf.
Dëgg la.
Bëgg sama jëkkër ba yor xaalis, mën koo defal, du jooy dara.
Déedéet.
Waaye góor bu ci sukkandiku ba tax nga bàyyeeku. Xanaa xamoo des fois jigéen say tas, góor takk ko, fekk matériel u néegam ci biir néegam. Chambre à coucher bi lépp, boo dee gentleman dëgg, waroo cee tëdd.
Maa la ko wax te xam ne sama ma ko jëndoon.
Barke Mouhamed. Am na couple bu ma gisoon, ndaw si dafa sëy changé matériel, sëy bi tas.
Ki changé matériel.
Waa ji takk ko. Bi mu ko takkee, fekk fi matériel bi, mu ne ko matériel bi dama ci tëdd de.
Waa ji.
Waaw.
Ah, ki moo foosé feese jom.
Mu ne ko matériel mënu ma koo changé parce que ma ko jëndee yàggul.
Yàggul.
Mu ne ko non, mënu ma ci tëdd, wala nga jaayaat ma ko.
Maa la wax loolu.
Mu jaay ko matériel bi.
Waaw, kookoo am.
Ñaata nga ko jënde woon?
Delloo ko ko.
Mu ne ko 900 000. Mu compté 900 000 jox ko.
Mu wàññi jox ko.
Ñu ko léegi maa ko moom.
Lu leer.
Te teewul daa changé matelas bi.
Ah waaye góor googu waaye.
Waaw. Soo koy ànd ak jabaram mooy dignité.
Mbooje, loolu jafe na nag.
Mooy dignité nag.
Mooy dignité, mooy fulla.
Mooy dignité. Li tax góor di bañ.
Loolay personnalité.
Jigéen dem ba jël xorom di ko def ci këram wala mu yore ko dépasse ko, ñu bari nanguñ ko yoral ba tuur ko ci suuf. Lu jëm ci yow sax mën nañ ko négocier, waaye seen kër dara du fa dugg.
Déedéet.
Te loolooy dignité góor. Góor gu ko def kenn du la yab.
Kenn du la yeb.
Dafa soxlaa sa kat danga koy am.
Mën sa bopp daal.
Eh, góor gu mën boppam yor sa kàddu, ku ñu mottali sa kër.
Mottali la lu leer.
Looy gérer.
Donte matériel lépp yombul, waaye Yàlla minimum dafa am yoo xam ne mënul ñàkk. Mbooja, soo dee góor.
Matale lépp mooy sa kër.
Vraiment.
Joo matale lépp mooy sa kër. Te loolu noonu soo mënul lépp sax, xamal ni ndaw si dégg man la ki yorul yorul, kooku dafa yorul, waaye su yoree day daw andi, mais ki nay du mës a def. Te jooma góor gu nay gën a bëgg jigéen fii.
Loolu ngay wax di la bëgg a rey te defalu la lenn, ñu koy jooyee bari, Mbooja.
Moo waxaat waxu saay saay de.
Déedéet, wala sax ñu xaw a nii ko rek, mbéj ko, xaw a rombal rek, nañ ko bulee rek. Nii.
Góor gu nay du bàyyi jabaram mu nelaw. Lii maa la ko wax, téye ko. Te bu ñu xëyee bàyyi laa xottu biir.
Nga xiif.
Nga xiif ba loof ba karamp, ñu ne la maa ngi dem te ñëw.
Lu leer nga wax.
Góor gu nay du ma ko may jabar man boo ja day yàq jigéen, dina la stressé woon. Bu fekkee dañ laa takk sax nga xees njool jongo ma mel nu la neex, bu la takkee di nga jeex wow, manqué ndox, manqué deret, stressé, say xef ruus, say yeew sa wuruj.
Mbooja dina ma Lu leer nga wax.
Doxal du ñu yëg sa coono. Jabar dañ koy yor soo bëggee mu wekk la.
Dëgg la.
Jabar dañ koy yor soo bëggee mu naw la. Jabar danga koy yor soo bëggee am sa kàddu ci moom. Ku ne matal lépp kenn mënu ko. Te jigéen ñu bari seeni jëkkër a ngi def, ñoom ñi ngi def, waaye seeni jëkkër bu yoree dañuy daw àndi ñu defandoo.
Lu leer.
Xam nga kooku di mitti.
Déedéet.
Jooma jëkkër ji nga xam boo yoree fukkam ñoo andi, nga jël sa 20 teg ci, kooku ëppale nga ko.
Kër ga gën a neex.
Mais 20 yi daje na. Waaye koo xam ne bu yoree du ko gis, xamuloo ko dara.
Mbooja, loolu mën na dagg xol. Mbooja, loolu beneen affaire.
Jooma xamuloo ko dara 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 dara.
Te nag Yàlla bu mbokk ci góor ñi nga xam ne mënuñu seen kër, waaye ak ñoo mën këru jàmbur. Jigéen ñaa ngi koy jooy. Am na góor ñoo xamante ne maanaam waaw góoru jàmbur moo leen gënal 10,000 yoon seen waaw góoru jabar wala seen waaw góoru ndey yi nga xam ne ñoo sonn ci ñoom, nàcc seen kaw. Doy na waar.
Léegi laa la xamal, man ne ko yoru ma mën naa ko muñ, waaye ku nay mënu ma koo seyal. Te dañuy def attention bu baax, nañuy dëkkal jigéen ñi, di leen dëkkoo. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ de. Jigéen ñaa ngi sëy de.
Bu baax.
Jigéen ñaa ngi sonn ci seen kaw borom kër gi. La moo tax léegi nga dem ñu naan jigéen